Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina mbokki daaray Nuuru Daarayni, nu ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak mbokkum jullitam, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ko sàkku ci yéen, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu maasa dimbali, waaye boole ñu itam maasa defal tawféex. Di jiital ci ñaan googu ak nuyoo boobu ak Cheikh Muhammadul Muntaqa, alxalifatul am di tariqatil muridiya, di ko ñaanal suñu borom bi tabaraka wa taala mu dolli fan wi, waaye yokk wér gi bu baax a baax a baax a baax, ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islam, suñu borom defal ko ci lu fawxa njortam ak njorti mboolem jullit ñëpp. Di jaajëfal tamit mboolem jëwrin yi, di jiital jëwrini kër gi muy jëwrin Alxaaji Moor ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy taxaw saa su nekk ci liggéey bi. Di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, gën koo kattanal, sàmm ko te aar ko, ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi ci xam-xamam ak ci léppam rek suñu borom yeggale ko, barkeb Cheikhul Xadim, yokk Nuuru Daarayni ca kanam a kanam a kanam a kanam, ba fu ñuy dégg rek télé wala site wala lu mën a doon ci lu ñuy yaatale njàngaleem Yonent bi alayhi salaatu salaam, ñu dégg ko fa. Suñ borom mën na ko te sañ na ko, Yàlla na nu ko defal. Di nuyu itam suñu ndey yi nekk ci biir kër gi, ñoom it di taxaw liggéey bu baax, ku ci mel ni suñu yaay aw saw, di ko jox wàccuwaayam bu baax, di siyaar bu baax soxna Adja Binta, di ko ñaanal moom it suñu borom tawféexal ko, yokk tawféexam, ba lépp lu mu bëgg rek suñu borom defalal ko ko, barke Seexul Xaddim. Di ziyaare borom xam-xam yépp nag, bàyyiwuñ kenn, buñ limee des doon matal, buñ ci tuddee ku mel ni suñu Xaadim Kan, suñu Xaadim Fay, ak ku mel ni suñu Mahmoudane Thiam rek, mel na ni tudd nañ ñi ci biir ñëpp. Di amaat mbégte nag, di leen namm lool ak mbokk yi nga xam ne itam ñooy topp Nourou Darayni ci YouTube beeg fépp rek, ci jataay yi nga xam ne das koy amal. Di leen jéggalu bu wér ci gëj a àddu gi. Fan yi nag mu mel ne moom xawoon na tënku, yaram xawoon na sutante itam tuuti moo tax, waaye lépp di cant moo waral fan yi ñu gëj a àddu, gëj a wéyal doxal jataay yi nga xam ne moom lañ di baaxoo di ànd ak yéen ci kër gi saa su nekk. Tey nag dañuy daal di ñëwaat rek ci seen jataayu xam-xam comme niñ ko fas yéene bëgg a amale. Daa ko amale itam noonu jamono yee ñu génn, muy xool benn tomb wala benn buntu waxtaan ci, waaye lépp di tegu ci xam-xam rek ak i teggin. Tey nag kenn ku ne xam na ne jamono ji fi mu toll moom actualité bi nekk mooy diine ji, diine ji mooy actualité jamono ji, diine lislaam. Ndax kenn ku ne xam na ne rawatina ñun plus particulièrement suñu réew mi ñu nekk, nga xam ne doy na waar léegi ci yëngu-yëngu yu baree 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 bare. Ñenn ñi réseaux sociaux yi foo ci dugg rek nit ñaa ngi ci wax, kenn ñi war a wax a ngi wax, ñi warut a wax a ngi wax, kenn ku ne ngi wax, ndax mooy léegi dafa yomb ci communication. Loolu moo tax léegi jàppandal na lu bari, waaye lim yàq itam daanaka booy xool moo ëpp li muy defar. Kon bu loolu amee nag Nourou Darayni faaw ñu def ci taxaw seetlu, ànd ceeg mbokk yi ci liggéey boobu, ci xool tolluwaay wi, waaye ñu jàngate ko nag ci xam-xam rek. Di wax ni kon jataay tey bi dañ koy jëmale ci li nga xam ne mooy mujjug jamono, mujjug jamono yi nga xamante ne ay màndarga la yoo xam ne day feeñ ci mujjug jamono. Te yonente bi alayhi salaam binjoon nañu yépp, muy ay màndarga yoo xamante ne yu bëree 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 bëri la, xëy na du xaj ci benn jataay, du xaj ci ñaari jataay, du xaj ci jataay yu néew, waaye day am lu ñu ciy jukki rek. Tey rek bokk na ci bëgg a jukki insha allahu taala mooy yonente bi alayhi salaam junjoon nañu ne buñ demee ba toll ci, dana dem ba toll ci jamono joo xam ne xeetu ci boppam, maanaam xeetu ci boppam, muy bu waxee xeetu mooy ñi gëm yonente bi alayhi salaam, ñi ni gëm nañ ko, dana am ñoom ci seen biir ñoo xam ne dañuy weddi. Ñan lañuy weddi? Yonente bi alayhi salaam nee na ña ñuy weddi mooy ñi leen jiitu woon. Ñenn ñi dañuy weddi saxaaba yi, rawatina waxuñu saxaaba yi, dañ koy jël boo demee ci cheikh yi ñoom dañuy weddi ñu bari. Ba tey tamit Dañuy weddi ñi leen jiitu woon. Lam ci jublu kon mooy dañuy weddi suñu mag ñi, maanaam ndaw ñi feeñ ci jamono ji dañuy weddi seen mag ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Kon xam nga lii xew lépp ci jamono ji di yëngu, nit ñi buñ teeyee rek dal danañ xam ne lii lépp du dara, waaye yonente bi alayhi salaam junjoon na ko ci yonente bi lu mu wax rek sallallahu alayhi wa sallam, loola fala budda nit ñi daan ci teg seen bët. Moo tax mu ne woon kon loola du mën a ñàkk. Mu nga kon xew-xew yi di am moom ay xew-xew yoo xam ni du mën a ñàkk, te fala budda itam yonente bi alayhi salaam da koo tuddoon, kon luy am la. Moo tax bu fekkee ne yër nga aslëf rek, dara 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 du la jaaxal ci yenn yëngu-yëngu yi. Da ngay xam ne ay mbir la rek yoo xam ni ñu ci bari sax dañ koy jàppee ni ñenn ñi ci diine la ñuy yëngu, wala nangam nangam, wala sunna, wala sunna sunna nangam nangam, alquran sunna, te fekk soree na nag loola. Ñooñu yonente bi alayhi salaam doon junj di wax ne la taqumu saatu hatta yal'ana axiru ummati, maanaam day dem ba mujj xeetu ñi mujj ñëw dañuy xas ne leen jiitu woon. Loolu mooy li ñu yegsi nii rek. Maanaam fi ne nii kenn ci mag ñi nga xamante ne ñoo nekkoon mag islaam yi, kenn ku nekk ñu ngi lay wax lu ñaaw, tàmbalee ko ci saaba yi. Saaba yi moom siyan yi lu ne leen leen di wax, wax naa ko léegi, te ñoom yemalewuñ ko ci benn sax, benn saxaaba wala ñaari saxaaba, waaye ñoom buñ demee ci seen biir ñoom maanaam dañuy maslaa ci kaw, waaye ñoom seen jataay bopp maanaam dañuy yéefaral maanaam mboolem saxaaba yooyu yépp, Seydina Abubakar, Omar, Ousmane, Ali, ñoom ñépp lañuy yéefaral, di leen wax lu ñaaw sax, ba ci Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Bu dee nag maanaam ñi nga xamante ne ñoo ñëw ci ginnaaw ñooñu itam, taabi'oon yeeg ñépp la ñuy bàyyiwuñ kenn ñoom. Waaw, sëriñ bii nga xamante ne mooy jëwriñ yonente bi alayhi salaam, gis ngeen fan yi attaques yi ñuy def ci moom, lu nekk ñu koy wax ci moom, du mën a ñàkk. Kon loolu mooy li yonente bi waxoon ni ay màndarga la. Kon ñii man damaa jàpp ne ay mbir la yoo xam ne yonente bi alayhi salaam junjoon na ko, muy programme suñu borom boo xam ne waxoon na ne ñii kat buñ demee dinañ dem ba jëmmi jamono, maanaam buñ demee dinañ dem ba jamono joo xamante ne nit dana ñëw di weddi nitu Yàlla koo xamante ne nekk fi woon lu dul yeesal ci sunna yonente bi alayhi salaam ak ndonoom, loolu la ñëwoon doon ko taxawee, waaye ñoom dañuy ñëw ngir di leen weddi. Loola mooy mandarga yi bis penc yonente bi doon junj. Kon gaa yi nga xamante ne ñooy suñu gaa yi nga xam ñoo nekk suñu wetu càmmoñ, nga xamante ne ñoom moom tasaare diine ji rek lañ fi nekkee, maanaam yàq diine képp la ñuy def, ba pare di wuyoo ci turu diine, xam ne dañuy woote ne ñoom ay nitu sun, ay sunni yu lañ, ñoom ay nitu sunna lañ, ñoom alxuraan ak sunna, te fekk aka ñoo soreek alxuraan ak sunna. Ñoom ci boppam ñooy les premiers, maanaam premiers ennemis yi nga xamante ne yu lislaam ñoom la, parce que duñ yéefaral mukk ab yéefar, duñ bañ mukk ab yéefar, waaye ñoom dañuy jàpp ci, dañuy jële ci biir diine lislaam lañuy jële nit ñi, jullit ñi, di leen yéefaral. Ñoom ci jullit la ñuy jël di ko yéefaral. Mën a xajoo nag ñi nga xamante ne si ni ñooy naan sàngara, ñooy caaxaan, ñoo nekkul ay jullit, nekk ci leneen, gëmuñu Yàlla, gëmuñu dara. Ñooñu mën nañoo xajoo ñooñu, waaye mënuñoo xajoo jullit bi nga xamante ne day natt asaka, di julli, di woor, di aj màkk, di def, di tabaxi jumaa, di gën leen a fonk sunna fop. Ñoom duñ mën a xajoo ñooñu, ñooñu la ñuy jàppee yéefar, di leen yéefaral. Kon lii du lii waxi yonente bi alayhi salaatu salaam la. Ba mu fi jógee itam wax naa leen ko léegi, cheikh yi kenn ku ne gis na niñ doon, niñ mel, niñ doon def saxaaba yi. Kon koo xamante ne bàyyiwul bay ñoo xamante ne bàyyiwuñ woon sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mënuñoo maslaa ak ñeneen. Loolu nag mooy wéy ba heure bii. Kon yonente bi alayhi salaam lu mu waxoon la. Kon mu ne nag mujj jamono bokk na ci ay màndargaam mooy di nga gis gaa yu mel ni waaye gaa yi ñi ngay gis ñuy wax di weddi nag ñi nga xamante ne ñooy sampi lislaam yi nga xam ne yëkkati diine lislaam rek moo leen indi woon ci kaw suuf, servir, loolu moo leen fi indi woon ba ñu jóge fi. Kon loolu itam point la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Kon nit ñi war a bàyyi seen attention ci ne ci mujjug jamono lañ toll, waaye dig boobee yonente bi sam digge woon te ni suñ borom waxoon nag ko, mu ne jamono àdduna du tukki mukk lu dul ne dana am ci xeet ñoo xam ne dañuy weddi ñi nga xamante ne ñoo leen jiitu woon. Kon loolu moom fi ne nii ñu ngi ci teg suñu bët mu leer nañ. Kon lii ay màndarga la yoo xam ne yu mat a xam la. Xam gi nag lim lay jural yow nga xam ne yonente bi junjoon na ne lii nangam ak nangam dana am, àdduna du tukki mukk te du nit ñi dañuy defante nangam wala dañuy defante nangam. Yow soo ko xamee da ngay jéem a fexe nag ba yow bul bokk ci ñuy weddi mag ñi. Yow fexeel ba bokk ci ñi nga xamante ne ñiy dundal njàngaleem yonente bi alayhi salaam ngay doon, doo bokk ci ñiy yàq, doo bokk ci ñiy féttéerlu di yàq diine ji, yow doo ci bokk. Loolu di benn. Su fekkente ne yow sax dëgg-dëgg yow mag ñoo ñi ngay wax naan da nga leen a weddi wala da nga leen kii, bu fekkente ne ñoom Suñu borom bi subhaanahu wa taala dogal na ñu nekkoon fi, juumoon nañ, waaye seen juum te bu fekkee dañoo juum te ñoom sax juum ñu wax dëgg Yàlla, su fekkente ne woon ni dañoo juum sax ñoom balaa ñu fay jógee kon ñoom tuubal nañ seen borom ba seen borom jéggal leen, ndax loolu moom boo xoolee say bët gis. Waaye su fekkente ne itam ñoom tuubaluñ sax seen borom, dañoo juumoon nekkoon ci réer xëy na, te ñoom musuñ caa nekk, njàngale mee tax may waxee noonu rek bëgg ñu mu leer. Su boobaa yow miy wax sax yow sa yoon nekkul ci loolu, yow loolu sa yoon nekku ci, ndax loolu ñoom la engagé, ñoom ak seen borom la. Su fekkente ne itam dem na ba loolu am, yow maandul rek. Su fekkente ne mënoo wax lu baax, maandul. Dafa bokk ci màndargay jullit xaqan mooy nga nekk koo xamante ne kuy maanu nga ci lépp loo xam ne sa yoon nekku ci. Immaa nag su fekkente ne mag ñooñee ngay wax yow dañ fee indi woon am njàngale ci wala ñu indi lenn ci masala yi diine yi loo xamante ne gis nga ni lii waroona ak li yonente bi alayhi salaam bëgg wala waroona ak li nga xamante ne mooy njàngaleem yonente bi, bu boobaa am nga droit opposé wax ci xam-xam ni lii kat dafa wuute ak njàngaleem yonente bi alayhi salaam. Bu boobaa nag am nga droit wax. Waaye yow li ngay wax ak la ngay xëcc ak la ngay taawee la ngay ñoddi lépp bëgg ku la rang kese la, bëgg mbooloo la, teyit dara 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 lalu ko loo xamante ni gëm Yàlla la ak ragal ko, waaye lépp la ko lal mooy intérêt boo xamante ne si ni maanaam li ngay dégager, loolu suñu Gana Messere di wax naan li ngay dégager lépp looy encaisser rek moo tax nga koy def, maanaam di dégager pour encaisser, maanaam li ngay def yépp yaa ngi koy def ngir bëgg naar yi nga xamante ne lenn ci naar yi nga xamante ne si dañoo nekk ca Saudiya te dara ñorul leen ci yëfi diine, caaxaan képp leen ñor ak fo, ñooñee di la financé nga bëgg leen a bégloo tax ngay xeet xeet yi di yéefaral ay nit ñoo xamante ne ñoo noo mel tey ñoom ñoo tax ñu mel ko. Boo xamee dara ginnaaw Yàlla ñoom la. Kon loolu buñ ci yegsee yow li ñu jublu ci darse bi kon mooy yow mbokk taalibe bi wala yow jullit bi nga xam ne lii kat du luy dem fenn, lii ay jukko la yoo xam ne ay mandarga la yoo xam ne dafa am lu muy firndeel rek te yonente bi alayhi salaam junjoon na ko. Kon loolu di lu am solo. Ba tey mbokk yi bokk na ci mandarga yi nga xam ne yonente bi alayhi salaam joxoon na ko ci li mu waxoon ne ci mandarga yi mujjug jamono lay bokk, mooy maanaam yakunu fi axiri ummati rijalun yarkabuuna ala surujin ka asbaaxi rixaali yanziluuna ala abwaabi almasajidi nisaauhum kaasiyaatun aariyaat. Ay warwaay yoo xam ne day niroo ki maanaam ay raxla, maanaam ay mooy oto yii rek lañ ko mën a firee. Waaw, ñu bari dañ naan oto yi la ak warukaay yu bees yi ñuy yor, ndax loolu jamono yonent bi loolu boobu amul woon. Surtout li mu mujj a wax nag muy nisaauhum kaasiyatun aariyat, maanaam ñooñu seeni jigéen, ñi nga xam ne dañuy war oto yooyu seeni jigéen dañuy solu ba noppi rafle, solu ba noppi rafle. Am na benn xadis bu wax ne ñiy solu ba noppi rafle ñooñu man tegaguma leen bët, fekkantewuma ak ñoom jamono. Sinfaani lam arahumma, maanaam fekkewuma ko. Min ahli naar nag kama qaala alayhi salaatu wasalaam, ñooñu nag kon mu ne sawara lañ jëm ci ni nga xam ne noonu la ko yonent bi alayhi salaam waxee. Kon loolu tamit dafa bokk ci màndarga yi mujjug jamono. Kon yonent bi neewoon na bokk na ca màndarga yooyu ginnaaw bi sama gaay yi ñuy wax ay wahabi yu ne yi jàllee, nga xam ne ñoom moom màndarga yi wane bis penc ñëw na, maanaam mujjug jamono, jamono jeex na, aaxiru samaan ci lañ nekk. Yonent bi ñoom ñii la doon junj, mooy ñii nga xam dañuy cëkkal seen yére yi, di ràccital, di sol seen yére yi doom yi, kenn xamul lu ñuy nurool, duñ sant Yàlla mukk ci xéwal yi leen suñ borom defal, sol lu jot sax duñ ko def. Ba pare nag wëlbatiku di yàq rek diine ji, mel ni ay jinax yoo dugal ci biir saako gerte, ni ñuy kañe gerte gi wala kaña, ñoom noonu lañ mel ci diine ji, yàq rek la ñuy def ci diine ji. Mooy waxaay bi yu ne yii ngay gis, nga xam ne ni te seen li ñuy def yépp ay intérêt rek ak i xalaat ak i calcul, seen intérêt personnel yi bopp rek moo ko lal, waaye du Yàlla du yonent. Ba pare nag ñu wëlbatikoo di woote woo ahlu sunna, ahlu sunna wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa. Ba kañ ak kan? Kan ngay jàngal sunna? Kan ngay jàngal sunna? Xanaa du ñun suñ, xanaa du suñ mag ñu baax ñii, ñii nga xamante ne suñu borom daa dogal ñu téye lislaam ji, fekkoon ko fu tumburanke, yeesalaat ko, def li ñuy wax tajdiid, tegaat ko ci yoon ba sa baay juddu ci, yow nga juddu ci, ba mën a xam diine tey, wëlbatiku di leen contre. Kon loolu moo lay jàngal ni ñooñu mooy ñi yonente bi alayhi salaam doon junj. Waaye ñaareel bi itam muy lu ñuy dund ci suñ jamono ji, ci kenn ku nekk war cee mën a bàyyi xel, mooy Mooy da ciy bokk ci itam màndarga bis penc. Kon mooy bi ñuy wëyee mooy yonent bi waxoon na ni kon danaa may xeetu warwaay yu yoo xam ne day xew, nit ñi di ci war, góor Yàlla yi di ci war, di ci yéeg, di dem ci jàkka yi ak jumaa yi. Waaye góor ñooñee di war ci waruwaay dem ci jàkka yi ak jumaa yi, seen soxna yi dañuy solu ba noppi rafle. Loolu moom feeñ na ci jamono ji, loolu jërul jeex, jërul de, jërul chercher, ndax foo làmb teg ci sa bët. Ñun ñi nga xam ne dañuy dem ci jàkka yi di dem di julli ji, ñenn ñuy jiite jàkka yi, ñenn ñi dem di julli ji àjjuma, di julli ji fajar, di julli ji farata yépp. Waaye nañu xam ne suñ soxna yañ bàyyi ci kër ga kat, ñoom dañ leen di jox xaalis bu bari, xotti leen yére yu cher, ni leen dem leen ñawlu. Ñu dem jënd yére ba pare dem ca tailleur ba mu ñawal leen ko ay daggit yoo xam ne koo ci gis muy dox yaram waa nga ci biti. Waaye xaddis bi daa waxoon ne nag ñooñu sawara lañ jëm, aw kama qaal sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi alayhi salaam waxe. Kon nañ ci bàyyi xel ci tamit jéem a fexe ba melokaan yooyu nga xamante ne ay mandarga la yoo xamante ne yu ñaaw la, yoo xamante ne yonent bi alayhi salaam mosu koo gërëm, donte ne am na ci yoo xam ne fekkewul woon, tombantewutoon ak jamonoom, waaye xamoon na ne dina ñëw suñ jamono yi, mu ko doon junju nag, te lépp di mandarga yoo xam day yàq rek. Ñun nañ fexe ba bokk ci ñuy sàmm ndonal yonente bi alayhi salaam, bañ a bokk ci ñi koy tasaare. Sëriñ Tuubaa mi radiyallahu anhu mi nga xam ne moom la ñu jox suñu bopp, doxale ko ci suñu diggante ak yonente bi, suñu diggante ak suñu borom. Ah, moom de wax dëgg Yàlla, lépp loo xamante ni si du ngërëmal Yàlla, du ngërëmal yonente bi, kenn daawu ko ci gis. Nekk na fi ba nañ ko noppee gis, kenn mësu koo gis ci lépp lu doyadi wala luy doyadil diine wala lislaam. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Wax na ni man lenn rek moo ma yëkkati, mooy yeesal si sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xarraa inni ahmadu. Wax na ko fu bari, yeesal si dund diine, sunna si yonente bi alayhi salaam moom rek mooy li ma yëkkati. Bu du woon loola du ma def benn saa ci kaw suuf. Kon kooku ku koy dimbale ci woote boobu, yow it da ngay fexe ba jéem a mel ni nga xamante ne mooy ni ko neex, te li ko neex mooy ni neex Yàlla. Kon loolu itam bokk na ci màndarga yi nga xamante ne dafa tolloo mujjug jamono. Nga xam ne ni foo xool fi ne jamono yi jigéen ñi moom dañoo ñàkk kersa lool sax. Waaw, ci ñàkk kersa gu métti lañ nekkee, rawatina lu mujj a juddu gën a ñàkk kersa. Loolu nag kon nañ fexe di góorgóorluwaat ñun ñi nga xam dañuy wax ne ay jullit lañ, te suñ ngëm wér na, nañ fexe ba suñu njaboot, suñuy soxna, suñ lépp lu ñuy yilif, kenn ku ne nga jéem a defar li nga yilif. Bu kenn ku ne defaree li nga yilif rek, lépp dellu ci kilifteef. Kon wallahi danañ dund dund gu dal, danañ dund dund gu teey, te li ñu bëgg daañu ko am. Kon mujjug jamono moom ci lañ nekk, xew-xew yu bare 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 ñu koy teg bët, nañ ko comprendre noonu. Moo tax Sëñ Muntaxa lii mu woote, muy gën a delluwaat ci xam-xam, donte ñu ngi ci woon, gën a jañaat ndaw ñi, ñaax leen, xërtal leen ci ñu jàng seen diine, am xam-xam. Loolu dara ëpp ko solo, dara dara ëpp ko solo. Jéem a fexe ba ndaw yi am xam-xam, am diine, waaw, am xam-xam, am diine, ami teggin. Sëñ Muntaxa loolu képp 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 mooy yitteem. Kilifa diine yi ci biir réew mi loolu dong mooy seen yitte. Kon loola lu am solo la. Mooy tax ñu mën a xam fi ñuy teg suñu tànk, mooy tax ñu mën a xam ne diine kët deesu ko làmbatu, waaye das ciy doxe ci ak xam. Waaye nit nag munta xam te jéem ci xamaluñ ko. Kon xam-xam bi moom lu munta ñàkk la. Bu ñu xamee rek dinañ mën a wattandiku lu yëngu, dañu xam la ko yëngal. Bu ko defee dara duñu fëkk, daañu mën a mel melow yi nga xam ne mooy melow ëkk wi Cheikh Abdou Lahad daan wax radiyallahu anhu, daan wax ni jullit, rawatina murit, day yor melokaan woo xam ne melokaanu ëkk lay doon. Ëkk lu ngelaw bari bari fa la koy bàyyi. Waaye mu ne du yor melokaanu xob, ndax xob moom ngelaw fu mu ko fekk da koy yóbbu. Léeg-léeg ngelaw jël ko ba dugal ko ci pax, pax moo xam ne ngelaw moomee ko fa dugaloon du ko fa mën a génnewaat. Loolu kon ñàkk xam-xam, loolu baat bu ndaw la ci ay waxin, waaye xoolal boo ko xoolee biir baat bi, maanaam kiimaan yi nga xamante ne ak njariñ yi nga xamante ne làmboo na ko, mooy que ni rek nit ki bu fekkee amul xam-xam, man noonu laa koy firee, bu fekkee am na xam-xam, dara luy fëkk nit ñi ci jamono ji di jéem a convaincre nit ñi du ko mën a yóbbu ci ba mu bàyyi diineem wala mu rekki kam pas-pasam. Waaye su fekkente ne amul diine, maanaam ñàkk naa xam, ñàkk na xam-xamu diine, géeyuwul wala amul lu mu jot a laytaayoo ba mu doytalu ci xam-xam, lu ñëw rek bu xefee mën na ko yóbbu, te la koy yóbbu mën na koo yóbbu ba ba muy faatu du mën a dellu si waat fa mu jóge woon, ndax Ñàkk amul xam-xam bu ko mën a womat bu mën koo dugal ci biir loolu. Moo tax kon njàng mi moom du mën a ñàkk. Njàng ànd ak gëstu teg ko ci ay teggin, loolu moom du mën a ñàkk. Kon jataay bi di wax ne rek ñu ngi seen jataayu xam-xam Daaray Nuuru Daarayni, di jaajëfal ñuy topp jataay bi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaw, mu ngokk di waxtaan itam ci actualité, tolluwaay jamono bi ak yu ci bari, lépp nag di ko delloo ci xam-xam insha Allah. Kon bokk na ci màndargay jeexuk jamono, mbokk yi, ñu xam ne kon mooy li ma daanele léegi, saran bi moo xaw a gudd rek, mooy oto yi, avion yi, métro yi, waaw, train yi, yooyu yëpp ak fas yi, mbaam yi, yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne jamono yi jiitu woon fas ak yooyu noonu amul woon, xewul woon. Ñu baree bare bari dawuñu ko, dawuñu amul woon, dawuñu ko utiliser comme ñun nii ñu ko utiliser boobu, xamuñu ko woon. Moo tax boo demee ci Alxuraan am na ci lenn ci ay aaya yoo xamante ne yonent bi suñ borom subhanahu wa taala sax daf koy gën a li ñuy wax préciser, maanaam daf koy gën a leeral. Déedéet, bi muy wax ne wal xayla wal biqaala wal xabila li tarkabuha, maanaam yi ñuy war la wax foofu, muy fas yeeg baxla yi ak mbaam yi ak yu mel noonu. Waaw, waaye nag wasinatan wa yaxluqu ma la taalamuun, daf ne man Yàlla wala ñun Yàlla dana bind wala mu sàkk yeneeni mbir yoo xamante ne xamuñu ko ñun. Waaw, borom xam yu bari it dañuy wax ni foofu kon xeeti war waaye yooyu lay wax, waaye fii moom yonente bi daf ko indi. Kon loolu mooy gàttal lu màndarga yu bari yoo xamante ni manees na cee wax lu baree bari ci mujjug jamono. Am na itam jenn jëmm ju ñuy wax Mahdi yu. Mahdi yu itam moom jenn jëmm la joo xam ne da koo tudd tam war a feeñ. Bu feeñee nag moom it fa la mbir mi di tàmbalee dëgg-dëgg nag, fa la jeexu àdduna di tàmbalee dëgg-dëgg, ndax moom bu feeñee bala moo faatu Iisaa day feeña, ñoom ñaar ñooy ànd. Bu ki ñuy ñoom ñaar ñoom ñaar ñooy ñëw, ñoom ñaar bu ñëwee nag ñoom ñooy faat Masiix Dajjaal. Masiix Dajjaal moom bu fi jógee ci la yaa jooja ak maa jooja yi ñëw. Bu feeñee nag loolu diir bu néew yonent bi waxoon yépp nag day daal di feeñ. Bu ko defee nag ci cadre Mahdi yu nag moom diine yépp yi nekk ci kaw suuf, diine ju ci nekk rek am na ku ñuy xaar, koo xam ne dañuy wax ne ñoom mujjug jamono la ñëw ci moo leen di xettali. Bu dee chiif yi ñoom mel na ne ñoom ki ñuy xaar mooy Masiix Dajjaal. Li tax ma wax loolu nag dinañ ci ñëw xëy na, ndax melokaan yi ñu wax moom looloo tax ñun ñu xam ne moom la, ndax ñoom dañoo wax ni sax surtout yonent Yàlla Daawuda lay doon, te bu ñëwee loolu maanaam ci la ñoom seen nguur di taxaw, ci la ñuy daaneel mboolem seen noon yi nangam nangam. Ñoom kooku la ñuy xaar daal ñoom chiif yi. Waaye nañ ko melale nag moo tax ñun ñu jàpp ni mooy Masiixu Dajjaal rek ci ñoom. Bu dee nag nasaraan yi itam suñ mbokku chrétiens yi ñoom it ñi ngi xaar yonent Yàlla Iisaa wàccaat, ñoom loolu la ñuy xaar. Loolu moom leer na ci ñoom, ñoom dañu jàpp ne yonent Yàlla Iisaa day wàccaat comme ni nga xamante ne noonu lañ ko gëmee itam ñoom. Bu dee ñun jullit ñi nag dañ cee tàqalikoo, ahlu sunna moom jàpp nañ ni Mahdi yu ku am la, waaye bu dee chia yi nag ñoom dafa am nuñ ko gëmee ñoom. Waaw, ñoom dañoo jàpp ni dañu am fukki imaam ak ñaar yoo xam ne dañoo jàpp ni kenn ki juddu woon na ba am 5 at nëbbatu làqatu ci benn bërëb, kooke nag moom mooy feeñaat di Mahdi yu. Nga xam ne waxtu wu nekk ñoom it day bokk ci li ñuy ñaan suñ borom farajallahu, di ñaan Yàlla suñ borom subhanahu wa taala. Waaw, lu doy waar la. Waaw, kon ñëppay xaar Mahdi yu moomu, waaye lu ci mën a xew daal yonente bi moom waxoon nañu ne am na jëmm joo xam ni turam turu yonente bi lay yor, Muhammad lay tudd, moog yonente bi itam turu wajuru yonente bi, wajuru yonente bi alayhi salaam ni mu tudd mooy Abdullahi, wajuru Mahdi yu moom itam Abdullahi lay tudd. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Mu mel ni kon waxtu wi daanaka dem nañu, waaye fi ñuy ciy taxawani rek mooy xadis boobu yonente bi wax di ci leeral Mahdi yu, xamante ne dañ ci indi rek benn xadis boo xamante ne bari na xadis yu bari ñëw na ci, waaye dañ ci indi boo xamante ne rek Abu Daawud nettali na ko, Tirmisi itam ne wax na ko, moo ko solo. Mooy fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam di waxee ne day wax foofu ne law lam yabqa min ad-dunya illa yakun la tawwala allahu dhalika al yawm xatta yabxaka fihi rajulan minni aw min ahli bayti xuwaati ismuhu wa ismihi Ismu abihi aw kama qala alayhi salaatu wasalaam. Imaam Tirmisi nettali na ko, Abu Dawud itam nettali na ko, ñeneen nettali nañ ko. Bu ko defee itam moom buy feeñ moom Mahdi yu moomu, maanaam yu bari da ciy xew, ay xew-xew yu bari da ciy am, ndax day fekk àdduna bi yàqu lool, yàqu yàqu goo xamante ne maanaam tooñaange dafay bari ba ëpp fi doole lool, wala bu fekkee ñëpp maase wuñ di tooñ, day àgg ci moom àdduna tooñaange dafay bari lool ba du am sax kenn ku mën a àtte dëgg ku fiy nekk, wala kuy saxal dëgg ku fiy nekk dootu fi am. Noonu la ko yonente bi alayhi salaam waxe woon. Mu nekk kon lu mat a bàyyi xel. Yonente bi mu koy misaal dafa wax ni maanaam ku maandu sax dootu fi nekk, kama muli a zulman, maanaam day dem ba mujj jeng gi ak tooñ gi day bari lool. Waaw, mel ni àdduna bi daal ñi fi nekk ñëpp dañuy tooñ, ñi fi nekk ñëpp daanaka attetuñ dëgg, ñi fi nekk ñëpp daanaka ci ak tooñ lañ nekk. Buur yeeg ñëpp dañoo commencé nekk ci ay caaxaan, président yeeg ñëpp di tooñ. Nee na nag jamono yooyu la Mahdi yu di ñëw. Bu ñëwee nag àdduna bi day fees ak tooñ, fees ak ñàkk a maandu. Moom nag day delloo siwaat maandu, indiwaat ay atte yu baax yoo xam ni dañ koy sukkandikoo, delloo ko ci ni ko suñ borom bi subhanahu wa taala bëgge. Yonente bi nag misaal wax ne borom maanaam jëbu yaatu lay amee, bu leer, kawar bopp ba itam moom Mahdi du bari kawar, maanaam day xàng, ak melokaan yu bari. Wax na itam ne melo yu bari wax na ko daal. Mu mel ni kon loolu day xaw a gudd te it waxtaan day xóot lool buñ ko dugalee foofu, waaye xam naa daañu ko wéyale incha allahu rabbi. Di wax ni dañoo namoon mbokk yi jataay bi gëj a am tey nag, incha allah ñu bàyyi ci xel, xam ne daal li ñu nekk mooy dëgg. Mu ngoog, bu ko defee daal ñu xam ne li ñu nekk mooy dëgg, li ñu nekk mooy li saaba yi nekkoon, mooy li gaa yu baax yi nekkoon, mooy li mag ñu baax ñi nekkoon. Baal ñu ko fi, ñu war koo sàmm, muy noroli, nañ ko téye suñ fukki loxo te bañ koo caaxaane, bañ di diglu sax yàqkat yi nga xam ni demuñu fenn, seen mbir demul fenn, tardé nañ ba noppi te kun tardel dong la ñuy wër. Waaw, demuñu fenn, gëmuñu dara, seen bopp dong la ñu gëm, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonente bi, dañ koy mbubboo rek, seen bopp dong la ñu gëm. Waaw, ndax ñoom ñi woote woo ñoom ñépp koo ci taqol maal alquran ak sunna, alquran ak sunna, Yàlla seere na ni num la convaincre ba dugal la ci boppam, exploité la ngir mën a am ci yow ay millions képp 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 lay wut ci naar yi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, na nit ñi yeewu, ubbi seen bët yi te bàyyi ci xel bu baax. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo doon topp jataay bi. Jataay bi moom tey jataayu nuyoo la, waxtaan la rek. Incha allahu rabbi bu ñu dellu see dimanche ak jàmm ci jataayu xam-xam, daal di wéyale nag ci tomb yi ak tomb yi nga xamante ni si ni moom la ñuy waajal ci jataay. Di leen wax ne itam programme yi itam day continuer ci Nourou Darayni, incha allahu rabbi commencé na ci bépp jataay boo xamante ne jataay la boo xam ne ñoo ko doon amal. Incha allahu rabbi mbokk yi doon topp nañ ko bàyyi xel, xam ne day dellu siwaat, commencé ko ci xaddisul yawmi bi, jàll ci jataayu xam-xam bi, jàll ci talaata imaam Cheikh Ibra ji ak jataayu xasida. Waaw, nañ koy buñ koy fàtte, yooyu yëpp day ñëw ci alxames yi. Jataayu xasida alxames lay doon ci daara Nourou Darayni, talaata imaam Cheikh Ibra day am dimanche bi nam bu ko defee moom mooy nekk wax à partir de 15 heures rek, moom mooy nekk jataayu xam-xam. Xadisul yow mi moom muy xadisu bis bi, moom bis bu nekk lay am ci kàttanu borom bi. Mbokk yi nga xam ne ñooy topp daara Nourou Darayni, kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix. Yàlla na ko sama borom bi subhanahu wa taala mi ko amee, Yàlla na ko defal barakati Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, dëkkab Serigne Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.